أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين. ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله ومن والاه. لقن لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci site bi di Rafah TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di leen ndokkeel nag bu baax ci bisu màggalu Tuubaa gi ñu génn, waaye di leen ndokkeel itam ci bisu gàmm gi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, di bis boo xamante ni ci la ñuy fàttaliku gane jamono ngën gi mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye noonu la ñu amee mbégte nag dalal fii borom yi xam-xam, ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk ci xew-xew yi. Tey jii mbégte mi ñu am dalal fii al imam Niang, di kenn koo xamante ni ku ñu ràññee la ci toolub lislaam, waaye toolub Cheikhul Khadim, di koo xamante ni yitteem yépp mooy yaatal, waaye itam di fàttali ak jàngale lépp loo xamante ni njàngaleem Serigne Touba la. Al imam nekk ci organe bee di Al Mouridiya di fa liggéey, waaye itam nekk ci rajo yi di fi liggéey liggéeyub lislaam bu màgg. Tey nag mbégte la ñu am, imam, dalal la fii ci plateau Rafah TV ngir yoonu màgg, yoonu gàmmu. Ginnaaw ba ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu bokki téléspectateurs yi, imam.
Bismillahi lasil qur'anu qad nasala minhu ibtidaa'i wa arju indahu nusula. Alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sabina walil wali. Mbokki ñi teewlu ak fu ñu mën a teewloo rek ci Rafah TV, ñi ngi am mbégte di leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci màggal gi weesu di 18 fan ci weeru safar. Yàlla nañu Yàlla nangul te fekk ko ay at yu bari bu ñëw ànd ak tawféex. Di ndokkeel ñëpp itam ci gàmm gi nga xam ne ñu ngi koy dënmal, nga xam ne bu ñu waxee xadim, bu ñu waxee xadim danañ wax maxdum. Maxdum nag mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te sëriñ bi moom fonkoon gàmm lool. Moo tax kon danañ ci ndokkeel ñëpp, di ko teg ci nag ci loxol borom peste bi ak mbégteem Cheikh Mamadou Muntaxa. Yàlla na fi yàgg lool te wér, ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal Xadim Muntaxa Yàlla na wax ci, Yàlla na jëf ci lu kawe jot yëpp. Di siyaar waa Rafah TV yëpp nag, ñu ngi lay siyaar Sëñ Abdou Lahat, teg nañ ko sa loxo nga jottali na ko ñoom si Murtada ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci liggéey bi. Ñu ngi leen di topp, di leen bàyyi xel nag. Liggéey bi sell na, am na solo lool, professionnel na.
Alhamdulilah.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, Sëñ Abdou Lahat.
Jërëjëf.
Bokk na ci li ma gën a neex sax muy turu Rafa bi. Ndax moom day sama xarit, sëñ Rafa. Sama xel day dem ci moom, muy sama xarit, di sama baay. Ma yàgg ak moom, ñu baree bari laataa ñu koy xam bay takkoo ak moom. Xam naa dana ma dégg. Man boobu laa ko xamoon, boobu laa takkoo na moom. Ba léegi dañuy jokkoo di téléphone, di waxtaan. Mu di ma conseil, sama conseil sax laa koy faral di wooye. Kon loolu tax na moo tax ma gën a sawar ci di teew fii. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullah. Imam, dañuy sof ci sa nuyoo bi rek, ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye ñaanal itam Cheikh Ahmadul Rafaa yi itam, suñu borom yokk ko ay ndam bu baax a baax, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Yàlla musal ko ci cat. Niñ ko waxee woon, ubbee ko ci fàttaliku gane jamono yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ne muhammadun zinatu dunya wa lazzatiha salla alayhi alladi al bahrayni qad maraja. Nee noon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy taarub àddina, mooy cafkaak àddina. Bu dul woon ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, àdduna du neex. Bu dul woon ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, àdduna du am taar, dara du fi rafet bañ ne li rafet na. Moom la Yàlla tànn def ko mu nekk ki gën ci mbindeef yi. Tey ñuy fàttaliku nag ngëneel yi nga xamante ni ganeek jamono wala màggal bisub ganeek jamono wala guddik ganeek jamonoom am na ko. Ci tomb boobu la ñuy fas yéene waxtaane, waaye balaa ñu ñëw dëgg-dëgg, imaam, ci biir laaj bi ñuy laytaale suñu jotaay mooy kañ la gane woon jamono ak ci yan circonstance la tolloo woon ak ganeek jamonoom, lan moo ca xewoon?
Jërëjëf sëñ Abdou Lahat, laaj boobu am na solo ndax mooy bunt bi, kon fi la ñu war a mën a jaar ngir mën a tàbbi ci néeg bi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi gane woon àddina bisub altine ca Màkkatal Mukarrama ci ay waajur yu tedd, muy Abdullah mi nga xam ne moom fekkante woon jamono, kon dafa ñëw rek nekk yatim, ak itam soxna Amina mi nga xam ne ab diir bu gàtt la ci teg mu làqu jamono moom itam. Kon dafa mel ne kon moom jirim la, baayo la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon ci at yoo xam bu ñu ko doon date nag, date yi dafay wuute, waaye nag mën nañ ko tudde ci date bi nga xam ne kenn du ci mën a werante, nga xam ne bu njëkk ñoom ci lañ gënoon di date. Bu ma bañ a dugg ci risque wala wàllu inventé, damay mën a wax ne rek amul fiil. Amul fiil boo ko waxee, Ñaari ci lañ daa date gën ak àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga léegi buñ suñ jamono ji ci wolof da ngay dégg ñaari mag ñi bu ñu date dara, da ngay dégg ñu naan ci atum ceebu ma wala ci atum nangam, yooyu la ñuy wax.
Ngelaw laak.
Waaw, ci mi ngoog. Ñoom itam noonu lañ daa date. Da ngay dégg ñu naan 700 nangam nangam, waaye yooyu dama ciy bañ di dugg, ndax boo ko waxee da nga tegale ay fukki dat ak juróom yoo xam ne daanaka da nga koy wax rek jaar noonu.
Waaye li gën a siiw daal mooy atum ñay ya.
waaw, Atum ñay ya.
Amul fii.
Waaw, boobu itam boo ko waxee da ngay duggaale kon directement ci li nga laajaale, muy circonstances yi nga xam ne ak xew-xew yi nga xam tolloon naag ak ganeem àdduna. Waaye loolu lépp Cheikh Abdou Lahad, fi ma ko mën a tënkee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy gane àdduna, Yàlla da ci doon annoncé ne dëgg jib na ca du suufe mukk, waaye ak neen daanu na ca du jóg mukk. Loolu rek la, xew-xew yëpp loolu lay tekki. Dana nga ko ci amul fiil, mooy at mi nga xam ne Abrahata jógoon na, nekkoon foofee kilifa ca Éthiopie, ne dafa bëgg a fayul arab bi nga xam ne nee na daal saboté woon na seenu jàngu. Mu daal ne kon nag na mu koy fayoo mooy lan? Day dem ci la gën a màgg ci ñoom, mu dem daaneel ko. Kon moom dafa mel dafa bëgg a toññeer bi kon. Loolu muy Kaaba ga. Léegi nag ba mu jógee nag ci gàttal rek ba jóg ne day dem di def ñaawte foofu, Yàlla suñu borom mënoon naa yebal ay nit ne moom ay armée yoo xam dañu yore ay ngànnaay ne moom, waaye dafa mel ni Yàlla dafa leen a bëgg a tuuta, wan leen ne ñi nga xam ne ñoo moom fii ak ki ko jiite muy Abdou Moutalib, nga xam ne ci moom ci la ngën jiyoon a nekk, kooku nga xam moo nar a annoncé ne yéen caaxaan yi ngay nekk dafay daanu, ca moom mooy dëgg gi jub. Moo tax ma bëgg leen a wan ne yéen du ngeen dara, kon du ma leen bàyyeeg sax ku ngeen di nawlanteel muy jàmmaarloog yéen. Dama leen di yebalal ay picc rek ñi ngeen gën a xeeb, mu yore ci làmmiñam ay xeer yi ngeen gën a xeeb, yooyu moo leen di toroxal. Loolu moo tax wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaaratin min sijjil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Ci gàttal, xeer yooyu nga xam picc yi bu ci nekk ngànk nga xeer daal di dal ci kaw ñooñu nga xam dañoo jay woon ci Yàllaa leen jay ban jàpp ne ñoom dara tawu leen, kenn ku ci nekk rek ñu toroxal la, suufeel la, nga dee deegu ñaaw goo xam ne kenn mënu ko misaal. Ba ci Abraha seen kilifa ga, moom wax nañ ne sax biir ko dikkeel boo xam ne mënu koon a faj, mu doy waar lool, tiis ci moom lool, lu ne di génn ci moom ba ni mujjoo faatu moom itam. Kon loolu dafay wane ne day at moomu lañ koy date, waaye nag day annoncé na dëgg jib na, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi waaj, mi ngi ñëw, waaye nag ak neen moom mi ngi daanu. La ci tegawaat mooy jinne yi, ñoom dañ daa wut ay place yoo xam ne dañ ko wutoon ci asamaan ci féeteeg àdduna, am na ñu wax loolu. Bu ñu demee am nañ ay barab yu ñu toog di digluwaale waxtaani malaayika yi. Suñ ci déggee dara nag, bu ndikkee di ko xibaar seeni ñooñu nga xam ñooy njabarkat yi, bu xaama yi, bu ko defee ñoom ñu di ko waxaat seeni client, ñoom ñu leen di gën a gëm, jàpp ne dañoo xam xëy bu dañoo xam liy ñëw ëllëg. Fekk ñee dañ doon sàcc tuuti rek ci waxtaan wi, dikk di leen ko wax. Waaye ñoom seen bopp ñoo ko nettal seen bopp. Ne ni innaa kunnaa naquudu minhaa maqaa'ida li sam'i faman yastami' al-aana yajid lahu shihaaban rasadaa. Ñun daal dañu wóoluwoon lu dul benn bis ñu dikk rek ne dañuy diglu ci waxtaan yooyu, bëgg a sàcc ci ay xibaar. Waaye far rek ay jumi sawara moo ñu fa fekk, kenn ku ci nekk fa nga toogoon, ñu bombardé ñu, ñu jóg foofu yëpp. Noonu lañ ko mën a misaale. Ndekete at moomee ca la dëgg di feeñ ci. War a toroxal nag ak neen mu daanu, ndax ñoom ci neen lañ nekkoon. Waa ni ko sëriñ, sunu sëriñ waxee itam, daan ne Seexul Xadim radiyallahu anhu, muy buuru Kisra, xam nga dafa amoon doole. Dooleem joo xam ne nee na amoon na palais bu mag boo xam ne boo xoolee mën nañu wax ne sax château la. Nga xam ne xool ba ca kaw asamaan, ca kaw di ko xool, jàpp ne sax xeeti gracier yooyu nga moo xew léegi. Dafa mel ne loolu nga koy xaw a méngaleel. Nga xam booy xool da ngay def ne dara doxul dëgg diggam ak asamaan si ngir kawe. Foofu nag bi benn bis rek lañ xëy ci at moomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gane àdduna. Benn bis lañ xëy rek, château boobee, palais boobee jékki-jékki na tasar daanu. Detteelu. Moo tax mu ne iwaan kisran sadaa fiiha wa xablu rufia samkun lahu la wax fartafa nahwa samal mukarrami. Kon kawe woon na. Waaw, nee na ba ca lal ba nga xam ci la daa toog sax, lal ba nga xam dafa garanti woon lool, am doole lool, nga xam boo doon xayma wurus ak or ak lu ne lañ ko defaree, waaye lal ba dafa jékki-jékki rek ne rës daanu. Hatta sarirun kasara. Lu tax? Ndax dafa munta def face, maanaam jàkkaarloog, jàmmaarloog leerug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam moo nar a ñëw nag dajji seen caaxaan yooyee. Moo tax mu ne li ajli hawlin tara, dafa tiit moo tax. Waaw, min nuuri kay, ca lu ko tiitloo, min nuuri afdal wara. Waaw, ci leer ngën ji mbindeef muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba tey nee na am na leer goo xam ne dafa jàpp woon ci Màkka ba àgg ca foofee ci Rome. Ba nga xam ne seen diggante ay junni kilomètre la, nit ñi ay ñaari weer lañ ko daa dox di dem.
Waaye dañoo xëy xëy gis leer goo xam ne leeral na diggante Màkk boobu ak foofee ci Rome. Ba sax da ngay toog Màkk di jàkkaarloog palais yooyu ngir leer ga. Waaw, ngir leer ga. Waaw, nga xam ne loolu kon day wane ne kon am na leer gu war a jóge foofu, war a dajj ji la nit ñi gënoon a yëkkati, jàpp ne mooy dëgg, jàpp ne moo gën a am doole. Ñu ne leen ne loolu amul doole, Yàlla am doole. Te doole Yàlla jooju nag am na ku muy yebal mu ñëw ngir dajji seen caaxaan yooyu. Waaw, loolu moo tax bii xusura xaysara man kaana fi um nuurun azimun xad yura, bii xusura xaysara man kaana fi umul xaraa makkata xayra xorumi. Waaw, nga xam ne kon loolu lépp ay xew-xew la yoo xam ne xewoon na ci tënk ci ñëw gën a jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Barakallah, jërëjëf al imam Niang ci ni nga ubbee ci wax gane jamono moom sallallahu alayhi wa sallam ci fajarug altine, waaye itam ci xew-xew yooyu nga xam ne xewoon na ca, muy circonstance yoo xamante ni ni nga ko tekkee rek dafa leer, muy dëgg goo xamante dafa ñëw ngir war a nërmeel li nga xam ne mooy ay caaxaan. Wa qul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Loolu li koy firndeel wala li koy màndargal mooy gane ak jamono Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na lépp loo xam ne lu caaxaan la woon, luñ jàppoon la dëgg la te fi muy te muy caaxaan, ci gane ak jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gi ci la daal di yëg loola ci boppam. Ci la yëg na ne man kat ndeke du ma dara, waaye lii dara mi ngi door a ñëw, mi ngi bëgg a ñëw, muy gane ak jamono Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Guddi googu nga xam ne imaam ci la gane jamono, am na ñu koy màggal. Mawlana Abdul Xadim kenn jiituwu ko ci. Waaye bu amee ñu koy màggal, am ñu ci sonn lool, am ñu jàpp ne sëñ Saliou sax daan na wax naan guddi gàmmu guddi la goo xamante ni gu màgg la. Ba wax ca lam cay wax daan ca soññee ci soññee yu am solo. Waaye bu amee ñu nekk ca wet ga nag jàpp ne sax màggal ko bidaa la. Fan la ñuy taxaw ci diggante ñaar ñii kuréel yi nga xam ne dañoo jàpp ne bidaa la, ñii jàpp ne lu war la, ndax yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara gënu koo màgg, kon màggal guddi jamonoom moom itam dafa doon lu war?
Waaw, xam nga jëmmi gàmmu, maa ngi doon wax sax bi mu wax ci gën a jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bisub altine, dama fàtte woon wax fi ko 12 fan ci weeru gàmmu, muy rabiul awal lay tollool ci li gën a siiw, ci li gën a siiw. Waaye toujours damay ragal di dugg foofu, ndax foo waxee dana am ñeneen ñu taxaw ne la andi beneen date. Loolu wàllu histoire moo mel noonu. Léegi sëñ Abdou Lahad, xam nga bidaa ak sunna la ñu war a xam mooy lan. Bu dee sunna, buñ ko xoolee lu xatam mën naa firi sos dara. Sos dara, amal dara, taxawal dara. Loolu la ñuy tudde sunna. Bu dee bidaa tam ba tam boo dee xool mooy créer dara rek, mooy itam mooy indi dara loo xam ne nekku fa woon, nga indi ko. Loolu tam muy samp dara ba tey bidaa lañ koy tuddee. Kon boo xoolee ñaar yooyu ni ñu xamee nuroo ci baat ci boo ko delloo woon ca cosaan, ca la ñuy firé, boo ko dàqoon foofu delloo ko foofa. Loolu moo tax am ñu ne buñ ci jubloo di yàq leneen nekku ci suñu xol. Am na ñu ne kon ku la wax ne la bidaa, yow bu fii fii yaa ngi tënku ci alxuraan, tënku ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su boobaa baat boobu bu mu la naqari, ndax ginnaaw ñoo bokk fu ñu dellu, muy samp dara ak taxawal dara. Taxawal dara ak samp dara nag mën naa rafet, mën naa ñaaw. Loolu moo tax ñu ne kon sunna boo ko delloo ca baat bi ci cosaan, mën nga ne sunna xasana, waaye ma nga ne tam koo xam dafa sunna, sunna say a muy samp loo xam ne nii rafetut, baaxut. Loolu ngay mën a ñëwee tam ñi bidaa ne bidaa xasana, bidaa xasana, waaye ma nga ne bidaa sayyi'a, muy bidaa boo xam ne du ñaaw. Waaw kay, ah jërëjëf sëñ Abdoulaye. Kon ginnaaw nee na man sanna sunna xasana, man sanna bu ko waxee rek kon wane ne kon mënees naa sunnaal dara. Kon nit mën naa sunnaal dara, mooy mën naa taxawal dara. Kon da ko delloo ci cosaan la. Li tax mu teg ci xasana mooy wane ne kon am na loo xam ne xasana, kon mooy nit mën naa taxawal dara ci nekkul xasana. Benn ngoog la ci teguwaat mooy bidaa tam say xasana am na, sayya am na. Am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne buñ jëlee xeeti yu yi xew léegi ñu du ko def, te gis na lañ cee def lépp lu baax la, alxuraan dàq ko, sunna dàq ko, ñu baax ñi ndajem borom xam-xam yi dàquñ ko. Ca te nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwul ko fi woon, waaye yow la nga def lépp delloo nga ko ci alxuraan, delloo nga ko ci sunna. Su boobaa mën na ne bidaa la, maanaam yow Sos nga dara, sunna lañ koy tudde, maanaam yow ci man sanna googu ngay delloo. Waaye boo dellee ci baat bu la neexee nga ne yow
Waaye comme Alxuraan dàq ko, xadis dàq ko, ijma dàq ko.
Waaw, su boobaa Waaw kay, ka nga xam ne bidaa rek la ko mën a tuddee, nga xam jàpp ne sunna moom da koo catégoriser fenn rek, jàpp ne loolu rek mooy sunna, nga xam ne fàttalikuwut ne am na mën nga ko delloo ca luxatan wala ca cosaan la.
dugg ci bidaa xasana.
Kooku da nga koy bàyyee baatam boobu ndax bañ a soree ak moom ci werante bi. Ne ko d'accord bidaa, waaye nag bidaa xasana am na. Su boobaa da ngay tëj yow débat bu foofu. Bu ko defee daal di ñëw ci ña nga mën a waxal nag, nga ne leen nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man sanna sunnatan xasana, képp koo xam ne sunnaal na sunna su rafet. Sunna su rafet nag bari na lu xew loo xam ne ki nga xam ne dàq na gàmmu ca gis na gàmmu ña ngi fay jàng alquran, gàmmu ña ngi fay def salaatu ala nabi, ñi fi waxtaan jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di mën a mu ñu jural sopp ko ak itam di roy ci ay jikkoom, di def infaax fi sabilillah yu baax yëpp mi ngoog joxe aw ñam ci lépp boo ko delloo alquran andi na ko, sunna andi na ko. Su boobaa da ngay wax ne yow ca dàq loola nag mel na ne saxal na ngénte loo xam ne na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee woon moom am tudd la ci juróom-ñaareelu fan ma ñu def ko nga rey ab gàtt, waaye mu woo na ay mbokkam, dajale na ay nit, am na yeneen yum ci dugal yoo xam ne xëy na dàqu wut ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye kooku saxal na ko moom ca moom dàq na gàmmu. Boo amee aw xew lu mel ne ak céet, dajale na, def na xumbeen, yooyu yëpp def na ko ci yoo xam anam goo xam ne bokkut na ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam indee woon, waaye moom dàq na gàmm waaye saxal na loolu. Nekk noonu itam maa ngi dégg ci jamono yi nga xam ne koo xam ne benn mufti lañ ko tuddee, nga am saxal na ne maanaam fête nationale bu ñu def ci am réewam moom d'accord na ci moom, fête d'indépendance wala lu mën a doon, nee na nañ ko màggal ndax bëgg sa réew nangam nangam nangam, ànd na ca, waaye ne dàq na bidaa, nee na bidaa moom tii te moo ne màggal fête nationale yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwu ko fi woon, waaye moom nee na loola boole na ko ci bidaa.
Te sax ngir gën laa dëgëral foofu ci sunna si.
Sunna xasana la
Wax nañ ne rot na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na woor ñaari fan, muy altine ak alxamis. Waaw, lan la layalee loolu biñ ko laajee?
Mi ngoog, ci laa jëm, ndax loolu bañ ko laajee dane ci laa gane woon àdduna, kon moo ko njëkk a màggal, moo ko njëkk a màggal.
Comme moo njëkk a gàmmu daal.
Moo njëkk a gàmmu. Man damay wax ne Yàlla moo njëkk a gàmmu.
Ah, Yàlla.
Ak malaayika ñoo njëkk a gàmmu ba noppi digle gàmmu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Gàmm mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak màggal ko. Yàlla nee na Yàlla ak i malaakaam ñoo njëkk a gàmm, ñoo njëkk a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm la wax de, sallu alayhi wa sallimu taslima, gàmmu leen. Waaw, dee leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te sëlmal ci moom.
Malaakaam bu ñu gàmm moom.
Ñoo njëkk a gàmm, digle ñu gàmm, ndax gàmmu loolu rek la nag. Keneen mënuñoo andil geneen gàmm gu weesu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy fàttaliku ko, bàyyi ko xel ak màggal ko, mën na jural sopp ko. Loolu mooy gàmm. Lépp luñ ciy def nag ak lim ñuy jural lépp nag, ñu bokk kenn kuñ koy defal ak ni ko Yàlla yëkkati moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loola képp ku koy wedd ku nekk da nga xam ne yeneen axraar moo tax nga di ko def, waaye am nga yeneen yoo daganal yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwu ko fi woon, te yow tudde nga ko sunna xasana ba noppi nag bëgg ne gàmm moom nga bëgg ko wax bidaa sayyi'a.
Kon daal su ma la déggee, bu ñu demee ba di ko gàmm, ba di ko màggal, dañuy fexe ba lépp lu ñu cay def mu nekk lu alxuraan rafetlu, lu xadis rafetlu, waaye tam loo xam ne borom xam-xam yépp rafetlu nañ ko ci nañ ko tuddee, ci zikr, ci fàttaliku ay jaar-jaaram moom sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu yaakaar naa dara dolli ab julit gëm Yàlla, waaye dana ko dolli itam mu sopp yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Imam, bu ñu demee ba di ko gàmm, yan njariñ la ñuy mën a tibbee nag ci waa ji nga xamante ni wala ki nga xamante ni mooy gàmm, yan njariñ la ko mën a indil moom gàmm gi nga xamante ni mi ngi koy gàmm?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahat. Mën naa ko tënk ci ñetti point ba ñeent. Ci tënk rek, bu njëkk bi mooy point bu nekk sax mën naa am sous point, waaye bu ci nekk dama koy tënk rek. Ba ci njëkk mooy dañuy jural sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam day jural nit ki texe. Tey tamit cofeel ku raw ca nga rawee. Saxaaba yi, Sëriñ Tuubaa nee na boo gisee engagement ba ñu amoon ba mu jaral leen dee di xëccoo dee, yooyu yëpp sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waral. Tanaazu'ul mawta maa wal kullu minhum sajoa. Waaw kay, loolu mu wax ba ne li xobbi maayal xumami yabxi la xaa yusra li xobbi maayal xumami. Moo tax Sëriñ Tuubaa lim daj lépp, tag gi mu tag yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na xobbu zaati yi tax daxaani li mati nabi xobbu zaati yi. Neen lim ko liggéeyal ak lim ci daj yëpp xubbu zaati yi, daani li ixdaami nabi xubbu zaati yi. Moo tax garaat bu mu am, daraja bu mu am, sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko may. Kon gàmm dañuy jural sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Benn ngoog ci biir sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sous point yi ci am bari na. Mooy dañuy koo sopp ko ne da nga koy topp, ndax mooy mandargaal ne sopp nga ko. Innal muhibba liman yuhibbu Yuti muti'u. Kon nag topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu dañuy njariñ la tey ak ëllëg. Dañuy jëral tam ak texe ci Yàlla moo ñu ko digal. Bu ngeen ko bëggee, bu fekkee bëgg ngeen ko, na ngeen ko topp, loolu la ñuy wax. Waaye ci biir topp kooku itam danañ jural gindiku, mooy li ñu Yàlla tànnaloon bi ñu jàng faatee, mooy ihdina siraata mustaqim, mooy hidaaya ak njub. Loolu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko jural. In tuti'uhu tahtadu, su ngeen ko toppee da ngeen jur. Ma jógee foofu ci tënk, daal di ñëw ci bokk na ci li ñu mën a jural mooy lan? Mooy mën a fàttaliku ay jikkoom. Fàttaliku ay jikkoom nag ak jikko ni mu amee solo, nga am bari na li ñuy jàmbat tey jii, di ko naqarlu ak ca xol ba la dellu, mooy xol yu yàqu. Te loolu mooy jur ay doxalin yu yàqu, ay caaxaan, ay wor, ay yàqante der, ay wax yu ñaaw. Yooyu yëpp la koy gën a andi mooy xol bu yàqu, mooy lan? Jikko yu rafet moo ëpp. Bu ñu fàttali ko jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi ñuy def ci gàmmu nag, di waxtaan ay jikkoom, man ngaa jéggale ba ginnaaw ba mu jekkoo, nooy ga ci waxtu nooy, bu daa laajee tar, rawatina ci kilifa nga tar ngir mën a jubbanti. Waaye tamit wàllu sax ci dëgg te dara duñ ci mën a dellu ginnaaw, kenn du la mën a xoqatal. Waaye wàllu muñ ak lu metti metti, lu mu tar tar, lewet ga bu ko laajee, ak yeneen ak yeneen, yooyu dañ ko jàngi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën a roy ci moom. Te Yàlla moo ñu digal ne na ngeen roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala kum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon loolu gàmm dañu koy jural. Ñu delluwaat ci ba ca des, mooy dañuy jural bennoo jullit ñi. Ndax guddi gàmmu ñu ëpp ci jullit ñi ñoo dañuy bokk benn yëg-yëg. Bokk gi ñu bokk yëg-yëg, loolu moo ñu jural ak bennoo. Ca bennoo googu moo piire, ndax Sëñ Abdoulaye, ñaari façon bennoo moo am: bennoo xol ak bennoo yaram. Bennoo yaram, bokk liggéey rek mën na ko indi, bokk fi ngeen di jàngi wala bokk fi ngeen di liggéey. Waaye su ngeen fa jógee, kenn ku ci nekk dellu fa nga ne woon, jeex na, foofa la yem. Waaye bennoo xol nag, su ngeen fa jógee woon, kee dem Casamance, kee dem sax Amérique, ku ne dem faneen, xol yi moom dañuy ànd. Kon bennoo xol googu mooy bokk yëg-yëg. Gàmm moo ñu koy indil. Ndax lan? Ndax genn guddi goo xam ne ñu ëpp ci jullit ñi dañuy bokk na di màggal kenn ak gane ak àddunaam, di ci sant Yàlla ci baax gim ñu baaxee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi ñu gindi, génn ñu ci lëndëm, yóbbu ñu ci leer. Waaye tamit bokk yëg-yëg lan mooy ñu bokk ne am nañ kenn ku ñu bokk ñun ñëpp, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañu wax naan li ñu boole moo ëpp li ñu tàqale. Man dama naan déedéet, déedéet, ñun dara tàqale ñu, li ñu boole rek moo fi am, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Guddi gàmm dañuy wan ne ñun ñëpp ñoo bokk kenn ku ñu am, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy sunu yonente. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, bi ko Sayyidina Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu bindee bataaxil boobu jox ko àddiyee jooju, hadiyatu mujibaat tilaabu mahabbatin googu mu ko wax, yaa ayyuhal xubaab, ne ko dama cee bëgg a sàkku ak cofeel goo xam day dox sama diggante ak yow. An lu ko Serigne Touba tontu? Dane ko kay falaa, am na yeneen ñu mu ko wax, waaye dama ciy jukkee rek ginnaaw dañuy tënk. Kay falaa wal mu safal humaamu imaamu naa wal xit laan haab. Dana ko naka lañ bañ a mën a soppante? Mënut a ñàkk fa ku soppante am, ndax dañoo am kenn ku ñu bokk. Waxul ngir askan wa de, ngir waxul ngir meen nga de, te xam nga ay bokk la ñu yëpp am na. Waaye dana ko dafa am ku ñu bokk, koo xam ne moo ñu forcé, moo ñu imposé ne fokk dañoo war a bennoo, dañoo war a soppante, mooy suñu imam boobu di Moustapha Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Gàmm nag dañuy may loolu. Fa ma koy tëje mooy lan? Bokk na ci njëriñ la Serigne Touba tënkal nañu ko. Nee na ta'zimuhu bi sunnati. Kon wax nañu dañ koy gàmmoo ci sunna, dañ ko teg ci sunna. Am na ñoom boo leen waxee nag ñu ne la gàmmu du sunna, ba nga naan dañ ko teg ci sunna. Ñu ne la ah kay sunna la, ndax lépp loo xam sunna dàqu ko, te boo ko delloo ko ci jëfin Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lam defoon lan mooy sunna, Yonent bi def na ko wala ñu def ko ci wetam mu saxal ko noppi ca waxu ca, kon su boobaa sunna lañ koy tuddee. Kon su boobaa ta'zimuhu bi sunna, delloo nga ko ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na lu ñuy jural. Benn, yaquudunaa li janna, dañuy jox àjjana, kon promotion àjjana la.
Gàmmu day waral nga dugg àjjana.
Day waral dugg àjjana gàmmu. Ba ca tege mooy biis di yaadu min na dolli kuy xéewal, day tax ngay dolli si xéewal. Waaye nag Day yokk wërsëg.
day yokk wërsëg daal.
Waaye nag ci condition li muxlisin muazzimi. Mooy li muxlisin muazzim, mooy muazzim boo xam muxlis la. Mooy koo xam da koy màggal, day gàmm ba noppi raasu déem, mooy kuy gàmm waaye waxul kuy raas déem. Li muxlisin muazzimi.
Mat nay leeral bu baax.
Mi ngoog.
Ñi gàmm ak ñi raas déem.
Ñi raas déem bokkuñu. Waaw, ñiy gàmm la wax, waaye waxu ñiy raas déem. Kon li muxlisin muazzim mooy ñiy gàmm. La ci tegewaan mooy Serigne Touba tënk na yu bëree bëri. Du ma jaar ci bayit yi, waaye lu ci nekk Sëñ Ablaat xam nga ko, ñu bari wax nañ ko waxaat ko, ndax waxtu wi duñu ko may. Fa muy wax naan ku màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana aar kër yi, yaa Yàlla wu duyóor, waaye day saafar jàngoro xol. Dem na ba ne ku ci préparé dara ci ñam, donte lu tolloog suukar la wala lu tolloog ku dërëm sax nga def ko ca. Ah, su boobaa lu mu lay jural, fa man taaman hayya aliman wa xat xara am mu bajjëlan ca jublu ci màggal Juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jubluwoo ci nag.
Bu mu ci jublu mbumbaay wala Yenn saa yi nag imaam, ñun loolu daf ñoo yomb lool.
mbumbaay wala puukarewu.
Bu ñu xeeti xew yi daanaka dañ koy mbumbaay di sañse, Di wanewu.
Waaw, mbumbaay di wanewu. Waaw.
Di photo wook yooyu.
Yooyu nag.
Kon Sëñ Tuubaa neen yooyu bokk ci moom.
Déedéet, déedéet, mu bàjjilan.
Mu bàjjilan.
Moom mu bàjjilan la wax.
Mooy muxlisin rek dafay ñëwaat.
Li muxlisin day delluwaat.
Muazim.
Waaw, ku ci boole lu ci bokku rek yaa ngi daas génn.
Waaw.
Yaa ngi daas génn moom ku gàmmu la wax.
Ay ndab itam te sellu itam jariñ lu bëri.
Moom seen blaat ku gàmmu la wax, mu bàjjilan ku gàmmu. Ku gàmmu waxu ku raas déem. Mu bàjjilan kooku fa xaba a xayraat alihimin, maanaam borom yitte yu kawe ya la ñu amoon ñoom ci ay yiw. Nee na yow genn guddi googu am nga ko ca. Borom yitte yu kawe ya da nga am yitte ju kawe nga làmboo ak dogu, dox dox bu sori, jànkoonte ci ay coono ak i nattu ak i tartar, muñ ko ba am daraja yu kawe yooyu ak may yu kawe yooyu. Genn guddi googee yow boo bokkee ci mu bàjjilan googee gàmm ko dëgg-dëgg, su boobaa da nga ko am. Waaye koo xam ne tamit teewe nga gàmm, gàmm ko,
ah, dem na fa ñuy gàmmoo.
Waaw, su boobaa nee na boo ko defee yow mel na nga ko teewee bisu Badar, mel na nga ko teewee Hunayn, bokk ci ñu muñoon, bokk ci ñu jàppale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñooñu seeni daraja ak seeni may yu ñu am dana sax faat na, ndax daraja yu kawe genn guddi mën la koo may. Waaye nag mu dellu ci li muxlisi muazim mu bajjilan nga la wax de. Waaw, nee na képp koo xam jàng nga ca dara, kon nee na nañ ci jàng nag.
Jàng.
Xéewal yi baax na, waaye nañ ci jàng dara. Jàng nag benn nga bokk ci ñi mën a yëkkati di yëkkati xasida yi, ndax salaatu ala nabi la ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala nga bokk ci ñam da nga ko mën a yàllu di durus, ba tey baax na. Ndax boo jàng alxuraan nga jàng xasida wala ngay def salaatu ala nabi, istighfar, loo man. Nee na wa man ala shay'in xaraa mawlid sayida wara tabarrukan, nga jublu ci barkeelu. Waaw, waaye jubluwoo ci nag wut loo am ak gis leen maag leneen. Kon tabarrukan, gis nga sëñ bi li muy wax day leer. Kooku fa sa yaraan nu mu waxoo bil farxami, dana gis ak mag ak yokkuteem.
Ak yokkute la.
Waaw, nga xam ne kon loolu ku ko def ren ba déwén da nga gis ne yokku nga. La ci tege mooy nag nga gàmm ba bët set, am na buuñaa yu neex yu ci am. Seeb laat.
Teewe gàmm gi, guddi gàmm gi.
Waaw, Waaw, nelawoo, nelawoo.
nga bañ a tëdd di nelaw.
Gàmm moom boo nelawee nelaw lañ lay fay. Waaye nga gàmm ko ba bët set. Wa inna ala ma in xuri mawlid xayri bashar yi la wax. Fa shurbi bil mutahhar yakuffu kayda marxami yemu ca de, waaye yunawiru xalba sharab min zalikal maa bil mujaab wal xalbu yuhyi doona aab wa an saxaayin yaxtami. Nee na bu fekkee ne dañoo gàmm ba bët set, la ñu gàmmoon, la ñu doon jàng, ñu tafli ko ci ndox. Wala yow sax nga jàng ca gàmm gi ca jublu cee barkeelu, nga tafli ci ndox ak loo ca
nga wut kaasub ndox teg ne wala beñuwaarub ndox.
Wala beñuwaarub ndox.
Waaw, fanaane gàmm ba bët set.
Boo noppee nga tafli ko ca. Gis nga soo ko defee, yii yëpp dana la ci fekk. Maa la ama in alamaan xuri moo doon xibla fa surba bil mutahhar yi. Nee na képp koo xam da koo naan day laabal sa xol, sellal ko.
Ndox moomu noonu.
Waa, ndox ma day laabal xol, sellal ko. Ca nee day fegal tam pexe am noon, ca ka ci jiitu mooy seytaane ak bakkan ak bànneex. Noon yi ci des nag muy nit ak ñeneen, ñun ñëpp doog a ñëw. Yo ko fa kay moon xam yi noon ñi nga xam ak pexekat yu naaw yi, yu ñaaw yi. Te yu naaw wiru xal ba saraab.
Day leeral xol.
Xol ki ko naan.
Naan rek.
Waaw, day leeral sa xol. Min zalikal maa bi mu jàpp.
Kon ndox moom ordonnance la.
Ordonnance Day saafara.
saafara.
Te wal xal bi yox yi doon a xaab. Te xol ba day dund ci du am ayib, du am ayib mukk. Kon loolu jar na. Gis nga ñi nga xam ne sax Gis nga fu mu ne sëñ bi.
baax a baax li nga wax.
Loolu jar na ñi nga xam dañoo yittewoo, wane na ñoom dañoo yittewoo jubug nit ñi rek ak seen xol, ndax mbir mi yëpp problème bi ci xol la.
Waaw, wax nga ko léegi.
Waaw, ci xol rek la. Moo tax ñu tedd ña ñooy docteur yi xol lañ, mbir mépp dañ ko delloo ci xol, di def tarbiya, di fekk seen saafara xol yi. Ñooñu ku bëgg nit ñi jub dëgg-dëgg ba yi xew léegi bañ dañ, nañ fexe ba gàmmuloo nit ñi. Wal xal ba yox yi doon a aar waan saxaa in yaxtami, te da lay aar ci ak texe. Kon day tax a texe.
Day tax a texe.
Waaw, te itam sëriñ bi sax nee na gàmmu, maanaam ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi, borom cër yu kawe yi, nee na dañ ko def farata.
Dañ ko def farata.
Waaw, temps yi mu yan xatimu ala sawi taxaddumi, ñi nga xam ñooy jiitu de fa Yàlla, nga xam ñooy borom cër yi féetee suñu borom yu kawe yi, ñoom sa farata lañ ko def farata. Xam ñooñu moom xam naa ñiy def bidaa moom xam nga bi leen gisee lu leen di wax ko xam da nga naan ko bidaa la ak nanga mu ne la moom farata la.
Ndeysaan.
Ñoom dañ ko waral
seen am na ñu ko déggee ne mboolem kilifa ku am sañ-sañ ci ak njaboot rek, war na ci yow nga digle gàmmu ngir ñu def ko, ndax avantage yi nga wax ci gàmmu dafa doon yoo xamante ni société bi daf koy soxla. Waaye doomu aadama la humain, maanaam nit ki ci boppam daf koy soxla, ndax ab xolam dafa war a dund, waaye itam dafa war a yëg ak dolleeku.
Dëgg la,
mooy ci li nga xamante ni wax nga ko ci gane jamono.
Waaw.
Wala màggal ko.
Ihyaau mawlidil basir yaxmil iyaala wu duur fii isfaani sudur li kulli haadin yantami, li kulli haadin yantami. Waaw, nga xam ne kon loolu dafay am solo. La ci tegewaat mooy soññe gu ñu war a soññe gàmm, moo tax tuddoon nga ko Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu.
Xam nga moom dafa fonkoon gàmm lool lool. Moom wax na ko ci ay waxam sax ba ne man ku ma xam ko nag sax laaw xam nga maa gàmm.
Ndeysaan.
Bu ma saan a soññee
li daanaka moo daan ànd ak annonce gàmmu gi.
Mi ngoog, bu ma saan di soññee màggal, day soññee wàlle gàmm. Danaa wax sax naan fu waay nekk rek, bu fekkee ne ni dend nga ak ñu fu ñu koy defee, na nga dem bokk ca. Kon xam nga wane na ne kon dafa bëgg lépp teg ci sellaange. Bëggul kenn ku nekk di wane ne mën naa xëccu ci sama bopp, taxawal sama gàmmu bopp, kër gu nekk defal sa bopp. Waaye dana boo gisee fenn foo xam ña nga ko fay def, nga dend ak ñu, demal nga ànd ak ñoom gàmmu ji.
Bokk ci.
Kon àndandoo def ko am na solo, ndax day tax yi wi gën a yokk. Bu fekkee ne gisoo ko, nga taxawal ko, boo ko mënee nga taxawal ko sa bopp. Daana sàllaaw yemale ko guddi gàmm, yemale ko guddi ga ko jiitu ak guddi ga ca topp, dara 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 jëru ko. Kon day mel ne gàmm kon jar na képp kuy responsable, rawatina sax laay wax di kilifa, rawatina kilifa diine, war nga soññi sa njaboot ñu taxawal gàmm wala boog ñu bokk ca gàmm ga, fonk ko. Waaye nag li ma wax li seen muhasim nag, loolu nañ koy bàyyi xel, nañuy gàmm ca bañ a raas diine. Waaw.
Ok, kon imam, jërëjëf. Dafa mel ne wax nga ngëneel yi nga xamante ni moo am ci kii gàmmu, tàmbalee ko ci ki nga xamante ni dafa toog këram di jàng, wala ki nga xamante dafa dem am xasaayidam, wala mu am kurusam yor dem fa nga xamante ni fa la ñuy gàmmoo, wala ki nga xamante ni moom xëy na loolu lépp mënu ko, waaye mën naa teewee, mu dem teewee mbooloo ma, mooy ki nga xam ne teew na fa, waaye mu ànd ak xel, xol boo xamante ni xol bu sell la ngir fas yéene taataan. Waaye ki nga xamante ni tam moom xëy na loolu lépp amu ko, waaye am na wërsëg, moom am na aw ñam bu mu mën a joxe, kooku itam dafa fekk ne mu mën koo joxe, waaye nag ci kaw sell goo xamante ni moom itam loolu moo koy laytaay. Mu mel ni que ñoom ñëpp ñoo bokk aw yiw ci dundal guddi gàmmu, guddi gane jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mooy loo xamante ni ni nga ko waxee léegi rek dafay waral ak texe. Loolu mënees na koo dégg ci kaw li nga xamante ni taarix nettali na ko. Bi nga xamante ni feeñ na jamono moom sallallahu alayhi wa sallam, mindaan mi nga xam ne moo nekkoon sang, moo nekkoon jéebéeru Sayyidatuna Amina, bi mu ñëwee di wax annonce bi, noonu Yàlla booba di Abu Lahab, nee na dafa am mbégte ci information bi ba goreel jàmba. Looloo tax wax nañ ne moom bisub gàmmu saa bu dellusiwaatee dañuy woyefalal mbugal ci moom. Loolu mag ñu baax ñi ko mel ni Sëñ Sàmbay radiyallahu anhu nettali na ko. Loolu day wan ne kon jaam bi nga xamante ni moo am pas-pasu gàmmu, fàttali ko waat ci kaw ni nga ko waxee, bi sunnati, ci jàng xasaayid, ci jàng alxuraan, ci zikr, ci salaatu ala nabi, ci joxe aw ñam, waaye itam ci bennoo gi, yooyu yëpp dafa doon yoo xamante ni yu mënta ñàkk la, te dem lu ci nekk ngëneel lay jural jaam bi. Imam, xam naa fi ñuy tëjee rek ci laaj bi mooy nan la ñuy dëgg-dëgg lii nga xam ne am nañ ko muy ay bis, weesu nañ màggal bu yàggut, dajale fi mbooloo, sant, te sant doon lu war teefu bépp jullit. Ñu amaat ci suñu kanam tey jii gàmmu, mu doon occasion yoo xamante ni jullit ñi am nañ ko. Nan lañu war a mën a téye maanaam xew-xew yii ci fexe ba lépp loo xamante ni luy nuru ak yàq la wala mbumbaay wala lépp loo xam day wàññi ab yool, ñu fexe ba moytu ko ci wàll xew-xew yi nga xamante ni ci la ñu dëgmal?
Sëñ Abdou Lahat, xam nga da ngaa waxoon sànq ne ki nga ba ci ki am alalam def dépassé ci alalam. Sëñ bi wax na ko, waaye sëñ bi toujours day teg condition lii tax nga mën caa jëriñ. Dana fa kullu man anfaqa fi mawlidihil musharrafi maalan bi xayri sarafi, bi xayri sarafi.
Bi xayri sarafi.
Waaw, ci lu dul yàq.
Ci lu dul yàq.
Képp koo xam dépassé na alalam ci guddi gàmmu, waaye na bi xayri sarafi, ci lu dul yàq. Su boobaa nag xeebuñ dara de, wala bi xadri dirham yi, donte lu tolloo ko dërëm la. Kooku fa innahu kaman xadar, mel na ne ku teye woon yaa ma xonay ni wa sabar.
Noo déggee ak yàq foofu?
Yàq mooy lépp loo xam ne weesu na soxla. Lépp loo xam ne weesu na soxla ak mu jëm ca fu ñu soxlawul, loolu ak yàq la. Lu weesu soxla ca mu jëm ci, wala mu jëm ci fu ñu ko soxlawul. Fu ñu ko soxla, bu ma ko waxee, fu ko diine soxlawul ma nga ca, fu ko nit ñi seen bopp mënta jariñoo ma nga fa. Loolu lépp mi ngi ci fu ñu ko soxlawul.
Est-ce que foofu itam imam, yenn saa yi nga gis jotaay yoo xamante ni dañuy def ay jeux de lumière, décoration, lal ay maquette ak yu ne.
Su boobaa yàq lañ ko
Loolu ci biir gàmmu gi la wala luñ ci dolli la rek, wala nooy gisee loolu itam?
Waaw, xam nga léegi jëmmi gàmmu moom, boo xasee ba xam kenn yu ko téye, dafa mel ni ab tabax rek. Boo xasee ba xam kenn yu ko téye, léegi su boobaa yow xam nga ne am nga tabax bi ba pare. Tabax yow boo amee say keno, am nga say birig, ginnaaw ba ciment yëpp am nga ko, defal nga say birig ak yëpp ba ràbbale birig yi, ba taxaw ko, wut say la ko xadd, wut say bunt, yooyu yëpp am nga ba defar ko ba pare. Léegi nag peinture nga def nga yooyu yëpp, su boobaa yow am nga néeg bu baax.
La ci tegawaat nag mooy ndax léegi am nga néeg bu baax ba noppi nag nga wëlbatikuwaat jël néeg ba andiwaat loo dajale rek ci ay matériel yoo xam ne kenn soxlawu ko nga di ko dugal ci biir néeg ba teg. Loo dajale rek andi. Est-ce que su boobaa dana mujj yow da nga am foo noppaloo ci néeg wala doo am foo noppaloo?
Da mujj jafe de.
Da nga mujj jafe ci yow. Noonu la ak yàq mel nag.
Maanaam lañ ca ëpp daal.
Lu ca ëpp, lépp lu ëpp rek su boobaa amatu njariñ. Moo tax ma ne lu ëpp soxla bi xayri saraf bi day dugg. Am na ci yoo xam ne wàllu àdduna, loolu àdduna rek la. Àdduna la, àdduna rek la. Te àdduna doonul la sax ne da nga dàq lépp. Waaye nag dëgg la, mën ngaa bëgg li Sëñ Muntaxa di wax ne dëddu àdduna du tee ñuy xewlu ci yu tey yi, du tee ñuy am kër yu rafet, du tee ñuy xewlu ci xewlu suñu borom yi. Waaye nag suñu xol bi nañ fexe ba àdduna du ci nekk. Waaw, kon su boobaa dëgg la, fa ñuy gàmmoo mën nañ koo taaral, mën nañ koo rafetal. Loolu wàññu dara. Ngir toog taaral alxuraan yéen fay jàng, taaral xasida yéen fay jàng, inna laa tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiban. Loola moom wàññiwul dara. Waaye nag su boobaa na fekk xol ye moom na ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam rekk nekk. Lañ fay joxe itam mën nañoo rey suñu nag, mën nañoo rey suñu xar, kenn ku ne la nga am mën nga def loolu lépp, mën nañ koo def. Waaye su boobaa nag bu mu weesu lañ fa soxla. Waaye su fekkee nag dajale nga nit ñoo xam ne soo amoon sa wenn nag mu doy leen, te jubluwoo ci ne sax xëy na da nga mën a yekkal ñeneen ñoo dendal. Waaye ña nga dendal am na ñeneen, am na ñeneen, am na. Yow daal sa waa pénc ñooñu nga bëgg kii ca boo ca defoon ñaari nag mu doy ba ëpp sax far. Xéewal yi tubaarkàlla doy na. Nga bëgg ko la gis ak dara tax nga andi 100 nag teg ci biir pénc ma.
Ci loo xam ne ñaar rek doy na ca.
Ca ñaar doy na ca. Ca pénc ya nga doyal, ya nga dendal soxla nañ ca amuñu. Sa téeméer nag yooyu boo ca wàññi woon mën nga ci dundal 100 pénc yoo xam ne ku ci nekk ña ngay gàmmu ci soxla nañ. Defoo ko nga dikk gaaral ko ci benn pénc moomee. Wóor na leen duñ ko fa lekk moom. Wenn nag lañ fay lekk wala ñaari nag. Ya ca des yëpp mu 98 ya yëpp soo noppee da nga koy delloowaat, yaa xam noo koy def. Waaye foto nga ko, wane nga ko ba ñëpp gis ko, wane ne nii nga toll, lii nga ca def, lii nga ca mel. Su boobaa àddunaa ca dugg, loolu Yàlla taxatul.
Macha Allah. Jërëjëf imam, ci soññe yi, waaye itam ci fàttali gi nga xam ne fàttali nga ko li nga xam ne mooy ngëneel yi nga xamante ni am na ci màggal guddeeg gane gi jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xamante ni lépp lu Yàlla bind mooy li tax sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla gën ñu koo fayal te yokk ay leer ci moom te dolli itam ngërëm ak ay julle yoo xamante ni yu dul jeex la. Imam, kàddu yi ñu tàggatoo ngir ñu wàccee jotaay bi incha Allah.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, li may tàggatoo daal mooy nañu waaj bu baax a baax rek ci gàmmu gi, ca xam ne jóge nañ ci màggal gi muy Xadimu Rasul, di santale ko boromam. Léegi nag nañu waaj loo xam ne tam lu ñoroon Serigne Touba la, muy gën ak jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ca njaareem fu mas a nekk rek def na ko fa, ca yàgg koo def lool. Mbooloo ma daa fa daje, mu di ko gàmmu bég lool, da daa jàppandal boppam. Bisu koor, maanaam weeru koor ak gàmmu, day jàppandal boppam ak ni mu ñàkke woon jot. Di muuñ, di bég, xéewal yi moo ko daa joxeel boppam. Loolu nañ ko fàttaliku. Bu ko defee nag di ko teewee ca dund ko nag ni ko Serigne Touba jàngalee, te mooy taxasi moom bi sunnati rek. Bokk ci muxlisin muazim. Suñ ko defee daal, Yàlla suñu moom danañ defal tawfeex. Ca moytu nag Sëñ Abdou Lahad, coow yu bari yi. Yéen daal ni ngeen di def ci site Rafah TV, lu am njëriñ daal la ñu andi nit ñi.
Macha Allah.
Lu am njëriñ. Ñëpp ñi mel ne yéen nag, ñi yéen la nit ñi war di teewlu.
Alhamdulilah.
Ndax yéen li tax ngeen ñëw, loolu rek moo war a tax a jóg ab këru jottalikaay moo ko war a tax a jóg. Waaye nag bu fekkee ne nag ni mu jàppee ne léegi kenn ku jóg wax lu ñaaw, ca boo waxee lu ñaaw ñu gën a tasaarale su ñaaw, partagé bii yi bari, soo waxee lu rafet benn kàddu yiw kenn du ko gis wala kenn du ko yittewoo, loolu mat naa moytu. Toujours yaa ngi jël sa laam yi di ko sartal ci kaw der gor yi, di xasaate, di wax lu ñaaw, rawatina kilifa yi, lu nekk ñu sëpp ko ci seen kaw te duñ seen moroom, ndax ba ñuy jóg ñoom jógagun. Ñoom ñay critiquer ko wax lu ñaaw, di ko dal ci kaw kilifa yi, ñoom waxuma la gont de, ñoom dañoo gontagul sax far, te kilifa yi ñoom dañoo xëyoon ca fajar. Kon xam nga mënagul leen a dab, ndax ku gontagul ca kii xëyoon, xam nga ka gont sax mën nga ne ah kii kat ki xëyee ko raw, ndax kii daa xëy gont. Kon yow da ngaa gont, waaye mën nañoo wax ne jàmbaar nga ndax gont nga. Waaye ñay critiquer moom dañoo jugut fañ toog.
Faruñ jóg.
Mooy bari jot, ngir ku bari jot kenn la du jot ca ñëpp a koy jot. Ku bari jot foo ko gisee gët na nga ne tàppit seytaane saakat, bu ko dayoo xel na nga ko dayoo xel, na nga ko dayoo xel, ngir boo ko dayoo xel mu sànni law yat. Sëñ Bay Jaxate ko wax. Kon lii lépp bari jot la. Nañu yittewoo ñi sit yi jàngale ak jotaay yi jàngale, muy majaalisu saxaada.
Waaye yeneen yu dul moom majaali su saxaawa, yal na ci Yàlla musal. Nañ dellu ci liggéey yi nag, mooy développé um réew, mooy tax ñu mën a tal suñu bopp ca xam ne toujours bàmmeel yaa ngi fi, ñu ngi fees, bàmmeel yu bees yi toujours ci dëj ngay dem. Kon kenn kenn jombut dem ba taxaw nag ñu wan la ne li site bi yaa ci bindoon lii, wala yaa ci waxoon lii, wala yaa partagé woon lii, wala yaa defoon li ci Facebook bi, wala nangam lii yaa ko defoon, nga taxaw di gëmm di jooy, nga bëgg a wëlbati ko ne naa delluwaat baalu ak ñu ne la weesu na, tëjal na la bunt yi fi mënatee fee jóge. Loolu ku ne war na koo daw.
Alhamdulilah, jërëjëf, barakallah imam, kàddu yi amati na solo, macha Allah. Nii la koy defee fu nekk ci jotaay yi nga xamante ni tasukaayu xibaar la, waaye yaatal itam njàngaleem Cheikhul Khadim ci rajo yi ak ci télévision yi. Tey nag mbégte la ñu am lool dalal ko fii ci site bi di Rafah TV. Wax dëgg Yàlla, li ñu ko doon xaare def na ko. Li muy faral di wax rek, saa su dalee leen nit ne ko bàyyiwoo sa yitte ñëw ci lii, waaye lii mooy sa yitte. Moom itam lii moo di ay yitteem, ci la jóge waaye ci la fas yéene jëm, ci la nekk ni. Ñu ngi ko ñaanal gudd fan ak wér, waaye di ko ñaanal mbooleem ñi nga xamante ni lislaam moo leen tax a jóg, ku mel ni ki Sëriñ Ahmadou Rafaay, di ñaan suñu borom gën ñu ko sàmmal bu baax a baax te yàggal ko te bëril ay kemam nag bu baax ci barke Cheikhul Khadim, yàggal fi Cheikh Ahmadul Muntaxa. Mbokk yi, li lenn la woon ci li nga xam ne indi la leen ko ci yoonu gàmmu. Incha Allahu fii ba gàmmu ko bu soobee Yàlla, ci jotaay yi waxtaan yu bëree bëri yu fasantiku. Mourtada Fall am sa Baye Serigne, ñoom ñoo nekkoon ci caméra yi, ci technique bi Serigne Saliou. Kazalika ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.